Sama gars yi, combat bi ci biir géew bi mi ngi war a boole kii di Boy Maroon. Boy Maroon moom ngeen di seen nale ak coach Gana Seras. Gana Seras moom moo andi poulain Boy Maroon. Pendant ce temps, Saka Dior, Saka Dior mi ngi nekk écurie Thiaroye Ndigal sa Thiaroye Géej. Saka Dior mi ngi noonu. Boy Maroon ren jot naa bëre, moo daan sa coowar bu école Balla Gaye, waaye kii di Saka Dior gëj naa bëre. Saka Dior nag Boy Lo moo ko andi. Saka Dior, Sa Thiès bu Thiaroye Ndigal moo ko andi. Mi ngi noonu war a jàkkaarloog Boy Maroon. Jëlal Boy Maroon, mi ngi nale. Coach Gana Seras dem na toog ci seizième. Coach Gana Seras dem na toog ci seizième. Coach Gana dem na toog ci seizième. Saka Dior pare na. Saka Dior pare na. Boy Maroon pare na. Boy Maroon pare na. Ana mon un numéro 2? Gisuma ko fi. Mon un numéro 2, gisuma ko fi. Waaw, pendant ce temps ñaari mbëri ñu ngi ci biir géew bi. Ñaari mbëri ñu ngi ci biir géew bi. Ñaari mbëri ñu ngi ci biir géew bi. Yàggatul dara léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Voilà, c'est fait, coup de sifflet de monsieur l'arbitre. Le coup d'envoi du combat qui oppose Boy Maroon de l'école de lutte Gana Seras à qui Saka Dior de l'écurie Thiaroye Ndigal. Le coup d'envoi a été donné par monsieur l'arbitre. Waaw, combat bi dem na. Le coup d'envoi a retenti aujourd'hui dimanche 13 février 2022. On est à l'arène nationale. Le promoteur Mamadou Dieye Sène à la tête de la structure Dieye Production est passé par là. La journée d'aujourd'hui porte la signature de la structure Dieye Production. Le grand combat, le combat phare d'aujourd'hui doit opposer Tapha Mbeur de l'écurie Rock Énergie à qui face à Liss Ndiago de l'écurie Diamaguène Sicap Mbao. Waaw. Waaw. Mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu. Tapha Mbeur ak Liss Ndiago ñoo war a bëre grand combat bi. Waaye combat bi nekk ci biir géew bi, Boy Maroon la. Boy Maroon ak Saka Dior. Saka Dior, Boy Maroon. Jëli na ko, jëli na ko. Saka Dior jëli, attention Boy Maroon, attention, door mu daanu, door mu daanu, attention, attention, door mu daanu, attention, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, attention, door mu daanu, door mu daanu, attention. Boy Maroon dominé na Saka Dior ci xeex gi. Boy Maroon dominé na Saka Dior ci xeex bi. Boy Maroon dominé na Saka Dior ci xeex bi. Waaw. Boy Maroon dominé na kii di Saka Dior ci xeex bi. Boy Maroon dominé na Saka Dior ci xeex bi. Waaw, mi ngi noonu. Boy Maroon moom moo ngi lu ñuul li. Saka Dior moo ngi lu weex. Saka Dior moom moo ngi lu weex li. Saka Dior, Boy Maroon. Boy Maroon, Saka Dior. Boy Maroon face à Saka Dior. Saka Dior, Boy Maroon. Saka Dior face à Boy Maroon. Attention, Saka Dior jëli na ko, attention, fàqal na ko, fàqal na ko, attention, Boy Maroon xeex na ak moom. Door mu daanu, moytul door mu daanu. Saka Dior moytul door mu daanu. Saka Dior mën na bëre lool, waaye dafa mel ni xeex bi dafa des. Saka Dior mën na bëre lool, waaye xeex bi moo des. Boy Maroon mi ngi koy dugal ay ko, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu, génn na. Saka Dior génn na. Saka Dior génn na. Boy Maroon da ko dominé ci xeex bi. Saka Dior génn na géew bi. Génn na géew bi, dugaat na. Waaw. Combat bi metti na. Waaw, sama gars yi, sama consultant Boy Pire moom laa taxawal nii. Boy Pire, loo wax?
Waxuma dara.
Boy Pire nee na oho, nee na diggante mag kii di Boy Bargny affaire bu garaaw.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, combat bi demaat na, sama gars yi. Combat bi demaat na. Boy Maroon face à Saka Dior. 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 Attention, Boy Maroon mi ngi dox ci kawam. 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 Waaw. Attention, jëli na ko. Jëli na ko, attention. Rofoo nañu. Saka Dior dafa mën a bëre. Saka Dior dafa mën a bëre. Saka Dior dafa mën a bëre, waaye kenn du Boy Maroon. Boy Maroon da ko dominé ci xeex. Xam na ni avantage am mi ngi ci xeex bi. Boy Maroon xam na ni avantage am mi ngi ci xeex bi. Xam na ni avantage am mi ngi ci xeex bi. Boy Maroon xam na ni avantage am mi ngi ci xeex bi. Moo tax mi ngi xeex di dugal ay coups. Saka Dior, Boy Maroon. Saka Dior, Boy Maroon. Boy Maroon face à Saka Dior, combat bi yàgg na. Combat bi metti na. Combat bi yàgg na, metti na. Combat bi metti na, yàgg na. Waaw, Saka Dior face à Boy Maroon. Boy Maroon face à Saka Dior. Boy Maroon face à Saka Dior. Attention, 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 mi ngi koy jéem a braqué, mi ngi koy jéem a braqué. Waaye Saka Dior dafa mën a bëre. Saka Dior Boy Kiri Caaroy ndigal dafa mën a bëre. Saka Dior dafa mën a bëre. Saka Dior Boy Kiri Caaroy ndigal dafa mën a bëre. Waaw. Attention, attention, mi ngi koy jéem a plaqué. Mi ngi koy jéem a plaqué waaye baaxul. Plaquage bi baaxul. Plaquage bi baaxul. Jéem na ko plaqué léegi waaye doxul. Jéem na ko plaqué waaye demul. Paul bu Daaru. Waaw, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na, attention, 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 Boy Maroon, Saka Dior, Saka Dior, Saka Dior bañ na, nee na du génn. Saka Dior bañ na, nee na du génn. Saka Dior jàmbaar la, dafa mën a bëre. Waaye Boy Maroon beneen affaire la. Boy Maroon, Boy Maroon beneen genre la. Boy Maroon dafa garaaw, dafa mën a bëre. Dafa mën a xeex, dafa ñeme entraînement, dafa am fit. Mi ngi noonu, le poulain de Gana Seras. Saka Dior bañ na, nee na du génn. Saka Dior dafa bañ a génn. Waaw. Saka Dior numéro 2. Saka Dior bu Caaroy ndigal. Attention, attention, dem nañ ci suuf. Dem nañ ci suuf, attention. Boy Maroon bu ko forcé. Boy Maroon bu ko forcé, Saka Dior dafa mën a bëre. Boy Maroon bu ko forcé. Saka Dior dafa mën a bëre, attention Boy Maroon. Attention, attention, tekk na ko, attention, kal na ko. Attention, attention Boy Maroon. Attention, Saka Dior, Boy Maroon.
Sa Cadior, Boy Maroon bëre nañu, bëre nañu, bëre nañu ba dee, bëre nañu lu rëy, bëre nañu lu rëy, bëre nañu lu rëy. Boy Maroon bul forcé, Boy Maroon bu ko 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 forcé. Sa Cadior dafa mën a bëre. Waaw waaw, Sa Cadior face à Boy Maroon. Boy Maroon, Sa Cadior, Sa Cadior, Boy Maroon mi ngi noonu. Boy Maroon, Sa Cadior. Attention, attention Boy Maroon, attention Boy Maroon, attention Boy Maroon, attention Boy Maroon. Mi ngi dugal ay coup, Boy Maroon mi ngi dugal ay coup. Combat bi metti na. Ñaari mbër yu mën a bëre lañu boole, ñaari mbër yu ñeme entraînement, ñaari mbër yu am fit. Parce que Sa Cadior li mu jël ci ay coup, bu ragaloon tuuti day jébalu, waaye dafa bañ, dafa lànk ne du bàyyi. Mbër la, dafa am lu mu bëgg ci làmb ji. Ñu ngi commencé sonn, ñoo ngi commencé sonn, ñoo ngi commencé sonn. Mi-temps, mi-temps, combat bi mi-temps, bëre nañ ba mi-temps. Waaw waaw, mi ngi noonu sama gars yi, arbitre bi sifflé waat na, arbitre bi sifflé waat na diggante kii di Boy Maroon bu école de lutte Gana Seras ak Sa Cadior bu Caaroy Ndigal. Bëre nañ ba mi-temps, bëre nañu jusqu'à la mi-temps. Waaw waaw, Liss Ndiago ñoom lay xaar, Liss Ndiago ñoom lay xaar pour tous, mi ngi waaj a tuus, Liss Ndiago mi ngi waaj a tuus. Waaw waaw, c'est le lamb diaspora. With my friend Dave Live. Dave Live, Dave Live from Canada. Noonu la fa demee. Dans la jàmm rek, dans la jàmm rek. Jaajëf. Boy Maroon, Sa Cadior, Sa Cadior, Boy Maroon, Sa Cadior, Boy Maroon, bëre nañu, bëre nañu ba dee, xeex nañu lu metti, bëre nañu, xeex nañu. Arbitre bi arrêté na combat bi, delloo na leen ci biir géew bi, da leen di avertir, du ñàkk mu avertir leen, du ñàkk ñu jël avertissement de. Nee na leen bëre leen, avertissement verbal. Aha, sifflé waat na, sifflé waat na, génnaan na seen diggante, diggante Sa Thiès bu Caaroy Ndigal ak Boy Maroon, Boy Maroon bu Gana Seras, Boy Maroon bu Gana Seras ak Sa Thiès, Sa Thiès bu Caaroy Ndigal face à Boy Maroon. Waaw waaw, jëlal loolu, combat bi yàgg na, bëre nañu ba mi-temps, bëre nañu ba mi-temps, bëre nañu ba mi-temps, bëre nañu ba mi-temps. Sa Thiès, Sa Thiès bu Caaroy Ndigal, maa ngi naan Sa Thiès, Sa Cadior. Sa Thiès bëre na ba daan, Sa Thiès bëre na moo am ndam, waaye tey Sa Cadior moo fi nekk. Boy Lo mi ngi ci kaw, ne nañ ko jox combat. Arbitre bi arrêté waat na combat bi, sifflé waat na, arrêté waat na combat bi, delloo na leen ci biir géew bi. Waaw waaw, avertissement, avertissement Sa Cadior, deux avertissement, avertissement Boy Maroon. Waaw waaw, Boy Maroon benn avertissement la jël, Sa Cadior jël na ñaari avertissement. Sa Cadior ñaari avertissement la jël, Boy Maroon benn avertissement la jël. Boy Maroon jël na benn avertissement, Sa Cadior jël na ñaari avertissement. Combat bi yàgg na, combat bi yàgg na, combat bi yàgg na, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool, combat bi yàgg na lool. Sa Cadior, Boy Maroon.
Saka Dior face à Boy Maroon. Saka Dior face à Boy Maroon. Saka Dior face à Boy Maroon, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Yàgg na ba àgg ci lool. Combat bi yàgg na lool. Arrêté waat na combat bi. Danañ jëlaat avertissement. Waaw, mi ngi noonu, le combat commence à tirer en longueur. La fatigue commence à se faire sentir des deux côtés. La fatigue commence à se faire sentir des deux côtés. Aha, avertissement pour Boy Maroon. Chacun des deux lutteurs a écopé d'un avertissement. Saka Dior a écopé de trois avertissements, tandis que Boy Maroon, lui, a écopé de deux avertissements. Trois avertissements pour Saka Dior et deux avertissements pour Boy Maroon. Le combat tiré en longueur. La fatigue se fait ressentir. Il commence à se sentir fatigué. Mais ils se sont donnés à fond quand même. Ils se sont donnés à fond, ils se sont livrés. Ils ont livré de la bagarre et de la lutte pure. Ils se sont donnés à fond. Ils nous ont gratifié d'un combat exceptionnel, puisqu'ils se sont bagarrés, mais aussi ils ont produit de la lutte pure. Ils ont produit de la lutte pure. Saka Dior de l'écurie Thiaroye Ndigal face à Boy Maroon. Boy Maroon de l'école de lutte Gana Seras. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na. Yàgg na lool, joxe nañ lu ñu amoon. Bëre nañu, xeex nañu. Bëre nañu, xeex nañu. Combat bi yàgg na lool. Mais bu temps bi jeexee, Boy Maroon moom mooy am ndam. Deux avertissements la am Saka Dior. Mi ngi toll ci trois avertissements, kon moom moo war a profito. Moom Saka Dior moom moo war a jéem a jeexal combat bi. Moo war a jéem a jeexal combat bi. Ah waaw, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé waat na, arrêté waat na combat bi. Arbitre bi sifflé waat na, arrêté waat na combat bi. Avertissement à nouveau. Quatre avertissements pour Saka Dior. Trois avertissements pour Boy Maroon. Trois avertissements pour Boy Maroon, quatre pour Saka Dior. Saka Dior moo war a jéem a jeexal combat bi. Bu jëlaatee beneen avertissement, combat bi jeex na. Bu jëlaatee beneen avertissement, day ñàkk combat bi. Kon Boy Maroon war na mën a gérer combat am. Boy Maroon war na mën a gérer combat am. Saka Dior face à Boy Maroon. Saka Dior face à Boy Maroon. Saka Dior face à Boy Maroon. Le parrain moom mooy dugg si noonu. Parrain bi moom ngeen di seen noonu, moom mooy dugg si noonu. Le parrain moom mooy dugg si noonu. Combat bi yàgg na. Boy Pire, reportel ma combat bi daa yàgg, dama commencé sonn am, reportel ma. Waaw, Seydina, waaw, combat bi, waaw. Man la Boy Pire, waaw. Waaw, combat bi yàgg na, mais ñaari mbër yi xam nga dañoo mën a bëre. Waaw, man Boy Pire maa ngi waajal sama combat, sama diggante ak Boy Bargny, mais Seydina, gis nga combat bi, ñaari mbër yi dañoo sonn. Waaw, Boy Pire mooy wax noonu de. Boy Pire mooy wax noonu. Boy Pire mooy wax noonu nga ne. Waa fan? Grand combat bi. Waaw, jëlal loolu. Jëlal loolu. Parrain bi ñëw na, le parrain est arrivé. Parrain bi ñëw na. Parrain bi ñëw na.
Parrain bi ñëw na, mais combat bi yàgg na lool. Boy Maroon, Sakka Dior. Sakka Dior bu jëlaatee benn avertissement, combat bi jeex na. Bu jëlaatee benn avertissement, combat bi jeex na. Parrain bi ñëw na. Le parrain est arrivé. Pendant ce temps, combat bi tiré na en longueur, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Ça c'est Yatma from Sene News. Combat bi yàgg na. Yàgg na lool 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 lool. Combat bi yàgg na. Monsieur le parrain, waaw waaw. Dafa mel ni combat bi jeex na. Dafa mel ni combat bi jeex na. Dafa mel ni combat bi jeex na. Avertissement, quatre avertissement pour Boy Maroon, cinq avertissement pour Sakka Dior. Combat bi jeex na. Combat bi jeex na. Maa ngi ziar Yatma, maa ngi ziar. Sant Yàlla. Ñu ngi ci muy cool. Jàmm ci yow, jàmm ci biir, jàmm ci biti. Jaajëf. Maa ngi ziar mon frère. Ndeysaan, Boy Maroon am na ndam. Boy Maroon am na ndam ci Sakka Dior. Boy Maroon am na ndam ci Sakka Dior. Combat bi jeex na. Boy Maroon am na ndam ci Sakka Dior.